Moo tànn suñu sang bi di Sayyiduna Muhammad ci biir ak tànneefam, waaye muy jaamu Yàlla boo xam ne moom la Yàlla jagleel bu ëllëgee yawmal xiyaam moom mooy jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala ci bis boobee nga xam ne kenn du siggi xool ko ndax raglu gum raglu ak mer mu muy mer ak tëkk gu muy tëkk ay jaamam. Waaye mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam moom la Yàlla di may shafaatul kubra, muy ramm mu mag moomee nga xam ne jaami Yàlla yépp danañ dajee ci péncum Yàlla ma, xej Yàlla yépp teew, xej bu ci nekk sa mbooloo ñëw ci yow ne la ñaanal ñu Yàlla tinul ñu ko mu àtte ñu, ndax taxawaay bi metti na, naaj wi tàng na, ñaq wi tar na, tiitaange ji daj na fépp, ñaanal leen ñu Yàlla mu àtte ñu, doonte ne sawara la ñu yóbbu sax. Waaye amul benn jaamu xejjub Yàlla boo xam ne bu keroogee da nga ñemee taxaw ci kanam Yàlla di ñaanal jaam ñi intervention. Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne bu keroogee mooy am sañ-sañu taxaw ci kanam Yàlla tinul jaam ñi ne ko ñëwal nga àtte sa jaam ñi, ndax sonn nañ, lott nañ te jaaxle nañ. Keroog ci bis boobee noo ngi ñaan Yàlla nu Yàlla boole ci jaam ñi nga xam ne duñ fa gis njàqare, duñ fa gis tiitaange. Mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne al maqaamul mahmud moom la ko Yàlla jagleel, julli ak sëlmal Yàlla nekk ci moom, moo koy ñooñam ak saxaabaam yi nga xam ne ay boromi daraja yu kawe lañ. Mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaane tey nag mooy tawxiid. Ana lan mooy tawxiid? Tawxiid day mooy cër bi nga xam ne jaam bu nekk moom la war a jox borom bi tabaraka wa taala. Tawxiid mooy wéetal Yàlla ci ay melo ak i jikko yoo xam ne daf ko jikkoo. Danañ ci lim rek ay melo yu néew yoo xam ne melo Yàlla la, moom rek moo ko meloo, te it amul benn jaam boo xam ne war nañ laa melal ca melo yooya. Lu tax?
Askan Wi TV.
Suñ borom moo wax ci xadisul xudsi yu ne màggteef ak rëyteef amul kenn ku ko jagoo ku dul man Yàlla. Maanaam ak màggteef sama mbubb la, ak kaweteef ak rëyteef sama teraxlaay la. Bépp jaam boo xam ne fekk nga ma ci, danaa la tàbbal ci biir sawara te duma faale say jooy. Moo tax mbokk yi, bokkaale lu mat di moytu la. Te bokkaale buñ ko waxee mooy jël cër boo xam ne Yàllaa ko moom nga dem jagleeloo ko ab jaamam. Mbokk yi, dafa bokk ci melo yi nga xam ne jaam bu nekk danga koo war a gëm ci jëmmi Yàlla ci. Bi ci njëkk mooy xadiim. Yàlla dañoo war a gëm ne buur la boo xam ne moo fi jiitu lépp, amul lenn lu mu fi fekk moom Yàlla. Loola des ko war a gëm ci moom. Keneen kuñ ne Yàlla nga nag, am na jamono joo xam ne nekkoo fi woon, am na diir boo fi nekk, te it am na diir boo xam ne duutoo fi nekk ci kaw suuf. Loolu nag dafa jomb ci Yàlla mbokk yi. Mbokk yi, dafa bokk ci melo Yàlla albaqa, muy suñ borom daf fi des ba faw. Keneen kuñ ne Yàlla nga nag, bis day ñëw nga jóge fi. Dafa bokk ci melo Yàlla yi muy zu xilaafatin lil bariya. Yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi, moo xam ci jëmm la, moo xam ci melo, moo xam ci jëfin. Loolu daf cee wuuteeg mbindeef yépp. Keneen ku dul Yàlla nag ngay jaamub Yàlla, lu sa daraja rëy rëy mën nañ laa nuróoleeg nit, moo xam muy sa doom, moo xam muy sa mbokk. Ya loola mbokk yi lu jomb ci Yàlla la. Mbokk yi, bokk na ci melo yi nga xam ne des ko war a gëm ci Yàlla te saxal ko ci jëmmam ja, mooy li ñuy tudde xudura, muy kàttan goo xam ne day sax dàkk ci sa jëmm. Loo bëgg a def rek man koo def. Loola ku dul Yàlla mucc nga ca, Yàlla rek ci muccut. Yàlla mooy buur boo xam ne lépp lu mu bëgg a def rek am na kàttan def ko, lu mu deful rek da ko neexul. Baneen kaneen ku dul moom nag, buñ ne laa Yàlla nga it, wallahi bari na loo bëgg te mënoo ko def. Mbokk yi, li ñuy tudde iraada des ko war a gëm ci Yàlla, muy nammeel. Adduna si ñu nekk amul lenn lu fi am loo xam ne lu neexut Yàlla la. Baneen jaam bu mu mën a doon nag, waxuma ci biir àdduna, waaye ci sa biir kër sax am na lu fa neexul loo xam ne mënoo ko dindi. Mbokk yi, ku dul Yàlla du Yàlla.
Cheikhul Xadim mii nga xam ne nag sunu royuwaay la, taalif na ñetti téere yoo xam ne bu ci nekk ci tawxiid la cay wax. Tasawudu sixaar bii nga xam ne kuy jàng moom ngay njëkk, ñetti bunt la ko def, muy tawxiid, fiq ak tasawuf. Bunt bu njëkk ba tawxiid la ci jàngale, muy cër bi ñu war a jox Yàlla. Boo noppee nag nga door a ñëw ci ni ñu war a gëmee malaayka yi, ni ñu war a gëmee yonente yi, ni ñu war a gëmee téere yi nga xam ne ñoo wàcce ci asmaan. Bi ci tege mooy tasawudu subaan, ñetti xaaj la ko def. Moom it tawxiid la njëkke, moom la njëkke jàngale. Taalif téere boo xam ne moom tawxiid rek la ci jàngale, jàngalewu ci fiq, jàngalewu ci tasawuf, muy Muwaahibul Qudus bi nga xam ne moom la imam Sanusi wayoon, tudde ko Umul Barahin. Cheikhul Xadim jël ko way ko, tudde ko Muwaahibul Qudus. Moom tawxiid rek la ci Cheikhul Xadim jàngale. Kon kooku wàccoon ak jaam ñi. Barki démb la ñu dégg waa joo xam ne mi ngi cib tànt ne murid la, taalif xasida goo xam ne da ciy bokkaale mboolem cër bu ñu war a jox Yàlla, mu jël ko jox ko Cheikhul Xadim.
Askan Wi TV.
Ma tënk rek yennati baat yoo xam ne wax na ko ca biir téere mboobee. Bokk na ca baat ya muy wax gi mu wax ne borom Tuubaa mooy Yàlla mii ñuy jaamu, yaa rabbana yaa xayu yaa xayum.
Borom Tuubaa mooy Yàlla mii ñuy jaamu, yaa rabbana yaa xayu yaa qayyum. Ku nanguwul moomam ji moonu moom nanu, ña nanguwul ña nangu ñëpp a leen gën. Xam nañu loolu fi ne buñ naan borom Tuubaa Yàlla la, da ngay di taxaw ne gaa yi dañoo jàngu, dañoo xamul. Ñu xam loolu bu wér, xam juróom-ñaar yi sax ca moom, nga xam ne di su ko dàkkantele keneen ku dul jëmmam ja, loolu xam nañ ko di. Waaye bañ ko xamee ba noppi lañ taxaw ne borom Tuubaa sunu borom. Loolu benn jaam amu ci pexe.
Xëre la ko tax a wax nga ne Cheikhul Xadim la gënoon a xër ci sëriñam, ndax même ni mu mel ci yonent Yàlla Muhammad, wax nettal naa ko ba tey, benn taalibe melu ko ci moom, waaye mësta jaawale dayo bi daraja ji mu war a jox Yàlla ak ji mu war a jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow nga ne ab taalibeem nga naan borom Tuubaa mooy Yàlla ji ñuy jaamu, yaa xayu yaa rabbana yaa xayu yaa xayum. Subhanallah, yaa rabbana yaa xayu yaa xayum. Mbokk yi, yooyu baat kenn waru koo jëfandikoo ci jenn jëm jul jëm Yàlla tabaraka wa taala. Yaa rabbana mooy yow sunu borom, fii ku fi doon Yàlla ko dul Yàlla mi bind nit ñi. Yaa xayu, yow mi nga xam ne yaay dund dund goo xam ne amul fu mu tàmbalee. Yaa xayumu, yow yaay ki nga xam ne da nga fiy sax dàkk, dutoo fi jóg. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ak dundam am na fu mu tàmbalee, ak dundam it am na fu mu yem, ndax moom mi wax loolu bi mu ñëwee ci kaw suuf fekku fi Cheikhul Khadim.
Askan Wi TV.
Te bis bu set mu dem ci barabam, ñu ne ko fii la tëdd ginnaaw bi mu génnee àdduna. Loolu mbokk yi lu jomb ci Yàlla la. Lii mooy bàmmeelu suñu borom tabaraka wa taala, des ko dégg mukk. Kon cër boobu kenn waru ko jox Yàlla. Waaw, boo nee Cheikhul Khadim mooy Yàlla mi ñuy jaamu, waaw Cheikhul Khadim mi nekkoon ci kaw suuf te doon jaamu Yàlla, moom kam doon jaamu kon kum doon? Mbokk yi, kàddu yi lu mat a moytu la. Suñu borom nee na yakaadu samawaatu yatafattarna minhu. Kàddu yii ngeen di jël di ko jox ay samay jaam, suñ borom nee na wutal ma ndend day rëy na rëy goo xam ne nit ki mën na koo wax asamaan si daanu ci suuf. Yatafattarna minhu la wax. Wa tansaxul ard. Suñ borom nee na baat yii nga xam ne man dong maa ko yeyoo ngeen koy jox samay jaam, nee na suuf mën na cee xar, yéen ñëpp ngeen tàbbi ci biir. Waaye nag wa taxirul jibaalu hadda, suñ borom nee na jël sama benn jaam di ko teg sama place mën naa ruyal montagne yu rëy yi ci kaw suuf yépp. An daxaw li rahmaani walada, ndax wa maa yanbaxi li rahmaani an yattaxisa walada, dafa jomb ci Yàlla muy am nawle mbokk yi. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmaani abda. Suñ borom nee na ku ngeen seen ci kaw suuf lu dara jaam rëy rëy ba yéem leen teewut sama jaam rek la man Yàlla. Suñ borom ko wax de, mi ngi ci alquranul karim, ku dem fekk ko ci suratul Kahf. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Lu fi nit rëy rëy daraja ba yéem leen, sama jaam dong la, bis day ñëw taxaw ci sama kanam doon sama jaam rek. Bokk na ca baat yu mu wax.
Ku nanguwul moomam ji moonu moom nanu, ña nanguwul ña nangu ñëpp a leen gën.
Nee na ku nanguwul moomam gi moo ne moom nañu, ña nanguwul ña nangu ñëpp a leen gën. Nee na ku nanguwul ne Cheikhul Khadim moo ñu moom it, Cheikhul Khadim moom nee na moom moomam jaam ji. Fan la ko suñ Cheikhul Khadim waxee? Te Cheikhul Khadim waxal boppam ne man danna anni xayru Abdullahi wa xayru xaadimi nabi fasaahi. Koo xam ne jort nga ne doon naa lenn man Ahmadou Bamba, lenn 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 Lu dul jaamu bi Yàlla buy liggéeyal yonent Yàlla Muhammad, nee na juum nga. Waaw, yow nga ne ko yaa moom jaam ji.
Askan Wi TV.
Bokk na ci ay baat yam wax.
Xamuma Yàlla ak yónnenam moom laa xam, lañ saf ci Bàmba laa ka mos moom laa ñam. Gisuma Yàlla ak yónnenam moom laa gis, sewal sa féete day laxal sa pas-pas.
Nee na xawma Yàlla, xawma yonent Yàlla Muhammad. Nee na man Bàmba laa xam, ndax la lañ saf la Yàlla ak yonent bi saf, man ci Bàmba laa ko mose. Jenn jëmu ñëw na ci Cheikhul Khadim, jóge ci beneen tariixa, ñëw yoroon wird, ñëw ci Cheikhul Khadim ne dafa bëgg jébbul. Ba mu ñëwee toog ci moom, war a wax kàddu yi nga xam ne moom lay tawas, moom lay jokkoo ci Cheikhul Khadim. Dafa njëkki ne ko: ah, man day sëriñ bi, ginnaaw bu Yàlla wéyee yonent bi wéy. Cheikhul Khadim ne ko: ma wéy, ma wéy. Daana ko fu Yàlla nekkul yonenteem ba nekku fa, Ahmadu mii defu fa dara. Waaw, yow nga ne xawma Yàlla ak yonenam moom laa xam, te Cheikhul Khadim nee na man fu Yàlla ak yonent bi nekkul ma nekkuma fa. Kon ku ne xamoo Yàlla xamoo yonent bi mooy xamoo Cheikhul Khadim, ndax fa Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad nekk fa la nekk. Subhanallah. Moo ne Cheikhul Khadim day mi ngay wax ne gisoo Yàlla gisoo yonenam, ak di wax ne xooluñu dara Yàlla xooluñu dara yonent Yàlla Muhammad. Cheikhul Khadim nee na moom lépp ci biir Yàlla ak yonent bi la nekk, daraam génn ko. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Cheikhul Khadim nee na nafsi sama bakkan man Ahmadou Bamba, wa diini ak sama diine, summa ahli ak samay ñoñ, wal waladi ak samay doom, wa maskani ak sama dëkk bii ma dëkk di Touba, nee na wadiatun abad, jël naa ko def dénk la ko yow Yàlla, ndax kenn doyuma ci, doyuma ci sama bopp. Yow rek yow Yàlla yaa ma doy ci sama jëmm, doy ma ci sama diine, doy ma ci samay ñoñ, doy ma ci samay doom, ba ci sama dëkk bi di Touba. Yow Yàlla yow dong yaa ma ci doy, jël naa loolu lépp ma dénk la ko yow Yàlla. Kon bépp koo xam ne nee nga ab taalibe nga ba noppi nga ne amoo soxla ci Yàlla, amoo soxla ci yonent Yàlla Muhammad, ci sëriñ bi nga am soxla, kon waxoo dëgg, amoo ci sëriñ bi soxla, ndax sëriñ bi nee na li mu am lépp moom dénk na ko Yàlla. Ku koy wër faneen fu dul ci diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko fekk. Keneen nag bàyyi na Yàlla, bàyyi na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, faneen fu mu dem nag du fekk Cheikhul Khadim, ndax ci diggante Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad la nekk. Cheikhul Khadim weesu na loola sax, nee na ko wa hakaza dunyaaya maa uxraaya, sama àdduna ak sama araaxira yépp dénk naa la ko yow Yàlla, ndax man mënuma ko téyel sama bopp. Waaw, kooka nag tey jii nga ne da nga ko bëgg a génne ci diggante Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mbokk yi, xàmmee lu am solo la. Cheikhul Khadim dama koy faral di nettali lu bari lool. Koo xam ne àgg nga ci bëgg yonent Yàlla Muhammad ba yow mënatoo ñam, mënatoo mos ñamu suukar mu saf suukar ci yow, mënatoo mos ñamu xorom mu saf xorom ci yow, ndax bëgg goo bëgg Yàlla ak bëgg goo bëgg yonent Yàlla Muhammad. Foofa amul benn taalibe buy bàkkoo ne da ngaa bëgg Cheikhul Khadim boo xam ne yegg nga fa. Waaye moom day mësta jaawale Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn cër boo xam ne daf ko mos a war a jox Yàlla mu jël ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta am, ndax dafa xàmmee. Moo tax xàmmee lu am solo la. Cheikhul Khadim nee na man danna anna gayrallahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni zu kadin wa dur. Cheikhul Khadim nee na koo xam ne jort nga ne am na menn mbindeefum Yàlla moo xam ne am na am nga kàttan ci nguuru Yàlla gi, kàttan goo xam ne lu la neex def lu la neex bàyyi, nee na amut. Nee na képp koo xam ne jort nga loola da nga am coono yi àdduna, boo léegi da nga am mbugalum yomal xiyam. Moo tax lu mat a moytu la bokkaale, ndax an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Cheikhul Khadim nee na lor ak njariñ jigewul ci nit ñu weex ñi, jigewul ci nit ñu ñuul ñi, nee na ci borom bi tabaraka wa taala rek la lor ak njariñ di bàyyi ko. Loola waxi Cheikhul Khadim la mbokk yi. Kaddu gii mu wax ne mooy sunu Yàlla, mooy tawal sunuy tool.
Xoolunu dara Yàlla, Bàmba lan xool, mooy sunu Yàlla, mooy tawal sunuy tool.
Mbokk yi, Cheikh Saliou Mbacké moo fi mujj ci ay njabootam, ay doomam. Barki démb la fi jóge, yàggagul dara. Toog na fii ay jamono ba tey ñu toll ci nawet, nawet bi dey lool, mu yéenu lu ci rajo jumaa ji wala mu def lu communiqué ne jaam ñi nañ jàng alxuraan fu ñu mën a nekk, sàkk ay sarax, tuub bàkkaar yi te baloonte xaq. Maanaam nañu jàng alxuraan, tawassulu ci Yàlla, tuub sunuy bàkkaar, ndax bàkkaar yu bari day téye ndoxum asamaan. Sàkk sarax, ndax sàkk sarax day fay merum Yàlla, waaye jéggaloonte sunuy bàkkaar, ndax loolu day merloo seytaane.
Te bu yooyu dajee rek ndox mi wàcc. Waaw, dama ne bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa moom taw bi di taw guddeeg bëccëg, ndax du dem ca barab ba ne ko tawalal jaam ñi dañoo soxla ndox?
Askan Wi TV.
Waaye dañuy yebal ci Yàlla mi nga xam ne moom moom ndox mi, ne ñu dem leen ngeen jàng Alxuraan, tawasulu ci moom te tuub bàkkaar yi, ndax day téye am ndox. Mbokk yi, amul benn jaam boo xam ne dangaa yaay tawal jaam ñi ci seeni tool ku dul Yàlla. Mbokk yi, Yàlla rek mooy taw. Ginnaaw Cheikh Saliou Mbacké, mboolem ñi ko fi wuutu ñëpp ci di ay sëtam, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ba ci Cheikh Mountakha mii, Yàlla na Yàlla wéral ko te guddal aw fanam. Waxtu wu nekk mi ngi jàngalu Alxuraan. Waxtu woo xam ne ñi ngi ci nawet bi, bu ndox mi dee na ñu soxla ko lool ci tool yi, danaan nañ jàng Alxuraan te tuub dellu ci Yàlla. Waaw, ana kan lan moo tax nga ne mooy sunu Yàlla mooy tawal sunuy tool? Mbokk yi, amul benn jaam boo xam ne yaay taw ndox ci tool yi. Suñ borom nee na wa huwa alladi yunazzilu al-xaysa min ba'di ma xanatu. Man Yàlla maay buur boo xam ne saa soo xamee ne jaam ñi dem nañ ba naagu ci seeni nawet, man dong maa am kàttanu sotti ndox ci seeni tool ba tool yi meññ. Yunazzilul xaysa min ba'di ma xanatu. Saa soo xamee ne jaam ñi dem nañ ba ñàkk yaakaar ba naagu, nee na man Yàlla maay taw ndox ci tool yi, amul kenn kuy taw ndox. Wa yansuru rahmatahu wa huwa waliyul hamid. Man maay wàcc sama yërmande ci jaam ñi. Mbokk yi, bokkaale lu mat a moytu la. Nañu bàyyi Cheikhul Khadim mi ñu tooñ, nitu Yàlla kenn du ko tooñ. Jëmm joo xam ne dangaa bind ci tawxiid, wax cër bi Yàlla am ci ay jaamam, jàngale ko, dund ko, yare ci ba jóge fi. Tey jii ay nit taxaw, maanaam yematuñ sax ci di ko wax, waaye nag di ci taalif ay xasiida, di toog ci biir yi baas di ko jàng, ba noppi di ko defee ci biir dëkk bi. Ngay jël cër yi Yàlla moom ne danga koy jox Cheikhul Khadim, tooñ nga ko. Ndax nee na rafaxtu tawxiidi li rabbil alamin wa quttu amdaahi li Ahmad al Amin. Cheikh yonent Yàlla Muhammad, li ma koy bëgg-bëgg ak li ma koy sopp-sopp, dama koy tagg ak di ko bàkk ak di ko kañ. Waaye buñ demee ba wéetal des ci ak kennal, nee na Yàlla dong laa koy defal, ndax moom dong moo yeyoo ñu wéetal ko, kennal ko. Bu dee Ahmadul Amin mii nga xam ne sama sang la nag, man Ahmadou Bamba, tagg ko ak bàkk ko ak kañ ko laa seq ak moom, waaye du ma ko jël mukk di ko teg palaasu Yàlla. Cheikhul Khadim nee na diini tawxiidu ilaahi naasi bi xubbi muxtaarin min al naasi. Cheikhul Khadim nee na sama diine mooy wéetal Yàlla, jox ko cër yi nga xam ne moom la yeyoo te bañ ko bokkaale kenn. Waaye nag bi xubbi muxtaarin min al naasi, yonent Yàlla Muxtaar muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom nag ma gën koo sopp ci mbooleem jaam ñëpp, waaye du ma ko jël mukk di ko teg palaasu Yàlla. Li nga xam ne moom lay tëje nag mooy nit ñi ne kilifa yi di wax ak ñoom, ndax réew mi ñu nekk dañu fee nekk, nekk fekk ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom ay tarixa, nekk fekk ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom sax ay gis-gis, ndax ñoom nekkuñ ci biir tarixa. Te fuñ toll ñi ngi naan murid yi dañuy bokkaale, murid yi dañuy bokkaale, murid yi dañuy bokkaale. Bu fekkee ne ay nit a ngi taxaw di ko wax nag, ba noppi ci biir yoon wi ñu gis nit ñoo xam ne ñi ngi taalifi xasida di jël cër yoo xam ne suñ borom dogo ko yooyu, ñu di ko jël di ko jox Cheikhul Khadim, ba noppi nit ñëpp na ci cell, kenn nangu cee wax. Day mel ni loola ñenn nit ñi di wax dañ cee ànd, ndax bu fekkee ne nit a ngi wax wax joo xam ne wax ju juuna la, ba noppi nit ñëpp ne cell, kenn waxu ci, kilifa yi ne cell, kenn waxu ci, day mel ni nit ñi ne cell dañoo d'accord ci li muy wax. Te bu boobaa boo lëgee bu nit jógee fële ca àll ba ne murid yi dañu bokkaale Yàlla, kenn mënu ko dindi. Te moo ne day bis bu Yàlla sàkk ñu jóg fii ne dañuy toj kër diw wala dañuy lakk kër diw ndax dafa wax Seexul Xadim lu ñàkki teggin. Amul jenn wax nag ju gën a ñàkki teggin wax ji ma nettali léegi, te nit a toog taalif ko, jàng ko ci biir baas, nit ñi di daanu jël ak fett su te nit ñaa ngi ci cell. Te barki démb lañ fi taxaw nit ne dañuy taal këram, dañuy dal ci kawam, dañ koy rey ndax dafa wax ci Sëriñ Tuubaa lu dul dëgg. Kii li mu wax ci Sëriñ Tuubaa moo raw fuuf la kee waxoon bañ bëgg a dal ci kawam, te ba dëgg ni déggoo kenn ku ci wax.
Askan Wi TV.
Yàlla Yàlla sàmmuñu, Yàlla na Yàlla aar ñu. Kon nag waxkat yii nga xam ne moom dañoo nekk ci yoon wi di wax, nañu yëkkati seen kàddu te lii ñu di ko wax te di ko wax ngir Yàlla. Ndax nag lu yàgg-yàgg ragal ku la xas, ragal ku la ŋàññ, ragal ku la ayibal wër te tax nga nëbbu dëggu Yàlla.
Ndax boo xamee dëggug Yàlla, yor kàddu ba noppi di wax, nëbbu dëggug Yàlla ga lànk koo wax, ndax dangaa ragal ku la ayibal wala dangaa ragal ku la mere, mer mi la Yàlla di mere moo raw fuuf. Ndax inna allazina yaktubuna maa anzalna min al bayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul laa'inuun. Suñ borom nee na képp koo xam ne xam nga dëgg, gis dëgg, jàng dëgg, ba noppi yor kàddu di wax, ba noppi di nëbbu dëgg googee ngir sa.